20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Duma la bëreeg yow yem si dinaa la duma doog lay daan.
Ban mbër nga mos a duma?
Maa la man. Man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos rek.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari. Doo xeex.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi écurie Fass, ñu waajal combat le 7 août diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Ñu ñëw fekk fi Forza, bokk ci ñi nga xamante ne ñooy sparring partenaire Gris Bordeaux, di ko pousser vers la victoire pour le 7 incha allahu rabbi. Ñu fekk ko fi nag boobaak léegi nag moom yaakaar naa depuis combat am ak kan nga mujjee bëreel? Pakala. Boobu ba léegi amoo combat. Loolu yëpp lu ko waral fas nañ yéene laaj la ko ci lu gàtt rek. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñëw.
Waaw Serigne Lamine, maa ngi lay bëggee di la ziar, di kontaan ci yow lool, di la gën a ñaanal suñu borom gën la yokk, ndax sa liggéey ci làmb dafa rafet. Ndax da ngay li gën a garaaw mooy da ngay dox ci mbedd ñu ne la fexeel Lamine invité la bokk. Kon ça veut dire que Lamine li muy def am na ñu mu neex ñu bari. Kon yàlla na suñu borom gën ko yokk. May nuyu écurie Fass gi yëpp nag, di nuyu suñu grand Gris Bordeaux, di nuyu président bi. Tey dama ñëw sama xol sedd, nga gis grand yu si lakku mag ñëpp ñëpp taxaw, moom Abbas Ndoye ñëpp, te loolu mooy écurie Fass. Écurie Fass sans bougement, da ngay gis ay kilifa yoo xam ne dañuy ñëw taxaw, nga xam ne kon taxawaay équipe Fass nag muy waaw. Mais écurie Fass bu xawee yéex rek, bu xawee gars yi ñëwul taxaw, yow mbër mi loo am si mbër mi confiance, sa xel du dal. Mais tey sama xol dafa sedd parce que damaa ñëw gis écurie Fass.
Macha allah, comme ni ma la ko waxee rek, ngeen ngi préparé combat le 7 août seen diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Am na fu ngeen jaaroon mu am ndam ci seen kaw par avertissement. Boo bëgg nag Gris boobu léegi Gris nanguwul, yàlla dogal ñu boole waat leen ngeen war a bëri le 7. Ñëw nga fi fekk fi Gris Bordeaux, ñàkkul ni yaa ngi ko doon accompagner temps yëpp ci ay entraînement. Noo ko gisee instant physiquement?
Non, physiquement Gris Bordeaux mooy que saa boo na jàkk ci moom gis Gris Bordeaux nekk benn ponkal, yow da ngay tiit. Mais war na jàkk si Gris Bordeaux gis Gris Bordeaux mu jeex, yow sa xol day sedd, parce que da ngay xam ne Gris liggéey na. Te Gris combat bi lu waay mën a wax, lu ko nit bëgg rek moom bëgg na lu ko raw, te loolu moo am solo ci athlète muy waajal combat nga gis ne kii bëgg na combat am bi waaw.
Kon instant bi physique bi Gris Bordeaux yor doy na la sëkk.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, état bu baax bu macha allah mu ngi ci biir waaw.
Ñi naan parewul parce que dafa am biir nag.
Non, Gris amul biir. Gris bindam la yor. Xanaa xooloo Gris de, gisoo Gris de ah. Kon ça veut dire nga xam ne lii bind la. Doomu aadama da ngay am bind boo xam ne suñu borom moo ko def ci yow. Lu naturel la, moom dafa naturel. Waaw, ah Gris Bordeaux nii la ma sa mel. Gris Bordeaux moom loo mën a wax amul lu ko nit mën a sànnee xeer ci forme bi yaram, ndax moom ak njàmbaaram moo tax bu simma koo ngi gis muscle ci moom. Mais moom yàlla macha allah, je touche le bois, mooy que moom nitu yaram la.
Sa waay daal lim yor nii doy na la, Gris Bordeaux lim yor doy na la pour le 7.
Incha allah, incha allah doy na ma bu baax a baax a baax.
Parce que dama jël Sa Thiès sànq ak Balla Gaye, fekk naa leen olympique fa lañ jóge ñëw fii, mais moom état bi magam yor maanaam convaincre na ko ba mu jàpp ne le 7 côté kattan, côté bëre, jàpp na ne moom arbitre génnee digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye moom dañ fay jóge, ak Gris Bordeaux dañ fiy jóge, parce que maanaam làmb pour bañ a wax wax boobu, mais li mu soxla ci Balla Gaye la nekk, maanaam mbëru àdduna bi.
Moom waaw, loolu mooy normalité. Moom magam la dekkel, moom la xam. Ñu ngi leen di féliciter, leen encourager, ah parce que liggéey dafa am solo ci athlète. Mais ñun suñu mag yi ñu xam, ñu nekk ak moom di liggéey ak moom, li mu liggéey doy nañu, li mu liggéey dal na suñu xel. Te incha allah rabbi si li mu liggéey si la ko yàlla suñu borom di maye ndam.
Gëm nga ne Gris Bordeaux day daan Balla Gaye le 7?
Su ma ko gëmul kon dama ku ma ko gëmul woon kon bàyyi Cheikh, kon boo may tekkilee micro te ma xam ne di ma laaj ci Gris Bordeaux, kon dama laan Lamine may ma du ma ci wax. Waaw, lii dafay des. Waaw, mais gëm-gëm bi ma gëm ne incha allah la set suñu borom ne ko suturaal may ka ndam, gëm-gëm boobu laay wax ak yow.
Ci xeex wala ci bëre, parce que jàpp ñu bëri.
Mbër yëpp ay mbër lañu. Balla Gaye dafa mën a bëre, kenn nattaalew ko, mais Gris tamit dafa mën bëre.
Balla Gaye li ñaan dafa mën a bëre yëpp, am na loo xam ne mënu ko ci bëre. Mbër bu nekk mbër mooy ki am manin, ki am ay maninam di ko def. Amul mbër bu mën lépp ci bëre. Du dëgg, ñun ay international lañu. Ñun def nañu lutte gréco-romaine, def nañu lutte simple, def nañu lutte libre. Ah, Yàlla suturaal nañ ci, du ñu ñee kenn bëreem parce que kenn dàqu ñoo bëre. Kon bu ñuy wax ci bëre nañ xam li ñu ciy wax.
Balla Gaye daaxul bëri Gris Bordeaux.
Balla Gaye ndax moo dàq bëre Gris Bordeaux? Non, man jàpp ma loolu. De dem naan Gris am na lu mu mën ci bëre, Balla am na lu mu mën ci bëre. Waa kañ.
Xeex kon xanaa jàppoon ne Gris ku ko dàq.
Léegi Gris nu mu ko war a dàqee xeex? Ku ci nekk da nga am loo mën ci xeex. Balla dafa am mëninu xeexam, Gris am mëninu xeexam. Ku ci nekk ak sa manin. Mais nag moment bi li ñu gis ak li ñu xam mooy suñu mbër li mu waajal te ñu gis ko mu koy préparé, ñun loolu lañ gëm. Te si loolu la ñuy dox, te si loolu la ñuy ñaan suñu borom may ñu si ndam, waaw.
Yow nag ci loo nekk, parce que gëj ngaa bëri ah.
Man maa ngi waajal, maa ngi jàpp sama bopp, nekk sama ruux boobu ba léegi di xaar promoteur bu tijj, bu fëgg bunta ma tëjal ko mu ànd ak lu doy nag ah. Ah.
Ngeen di xaar.
Di xaar promoteur bu fëgg sama bunta ma tëjal ko mu ànd ak lu doy nag.
Promoteur yi xam Xaw ma ñu ngi fëgg sa buntam déet, waaye am na mbër yu fëgg sa.
Sax. Mais man mbëri non, man mbër fëggagul sama bunt fëgg bu wér.
Alioune Seye 2 kay yaa ko teree nelaw.
Alioune Seye 2 moo ma teree teg sama njëg naa jàmbaar ju mag ji.
Yaa ko teree nelaw de.
Alioune Seye 2 bu ma ko teree nelaw dina ko ker, man maa gën a pare foofu pour bëre ak moom. Moom laa gën a bëgg fi mu toll nii koo gis.
Alioune Seye technicien la def.
Mbër bu ma mën a yóbbu fee si lu ma jaaxal ci laaw làmb. Du mbër boo xam ne, mais sous-juste moom ma ko ndax ndaanaan la, kenn werantewul loolu. Nit kenn du ko xeebal li mu mën, mais nag du ko ma moom du ma teree nelaw moom.
Moom de nee na amul lu muy ragal ci yow.
Ragal yëpp Yàlla suñu borom la. Jaam day am gëm-gëm, xam ne suñu borom mooy dogal te lu mu dogal mooy am. Man loolu lay doxee, moo tax bu ma déggee ragal sax damay jaaxal, parce que pour man ragal du amul, man ragal gawuma ko.
Am na benn booy bu lëj la nag bu fi nekk léegi, 11 combats 11 victoire.
Kan la?
Xamoo ko?
Man booy yi ma xam bariwul de, parce que man booy si booy sawar nañ samay bagage.
Booy la ci âge waaye du booy kenn ci géew.
Mooy kan?
Franc.
Ah, booy Franc. Ah, booy duñu dara, duñu fekkee dërëm.
Ah.
Waaye bàyyi sa booy la ñu doon.
Franc nga ne du dara.
Waaye ah, mbër la de, mbër la de, parce que def naa lutte simple, def na ci lu bari.
Waaw.
Bu bëggee Forza, Forza bëgg na ko de. Forza bëgg na ñëpp, bañul kenn, parce que Forza amul choix si mbër yi.
Pare nga pour jël ko, am jël ko mbaa wóor na?
Mu wóor na mooy lan? Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Forza ak ay Franc ak ay la ay kii nu mu tudd sax, ay boy bi nu mu tudd ki wax léegi Alioune Seye 2. Su ma demee ba leen di jël mooy ñàkk am ñàkk pexe tax, ñàkk pexe pexe la. Su ma amoon li ma gënal ñoom la dëggee 2, ñoom Yékini Junior, ñooñu laa dem bëreel. Mais tamit aussi su fekkee loolu mënta am, damay daw dem jël leen rek. Loolu rek moom ma yóbbu si ñoom de, du ma loolu ban pression la war a am ci man.
Kon da ngaa jàpp ne yow daal say adversaire potentiel Lac de Guiers la wala Yékini Junior?
Waaw, la Yékini Junior dañ ko si classé noonu rek. Mais man bu fekkoon normal dama naan ñoom Lac de Guiers, ñoom Tapha Tine, ñoom Bombardier, ñooyu laay wax ñoom, waaw.
Sa combat guy gi loo jox?
Baye Cheikh, guy gi nu ma koy bañ a guy gi bëgg naa keroog wax maa ngi koy wax si benn appel Instagram. Maa ne kaan sa waay Baye Cheikh lu ko teree neex guy gi Forza dafa neex, moom bañul lool. Mais ne moom à part xaw ma kan la wax Eumeu Sène, man maay deuxième, maay plan B. Ma ne ko yàlla plan A assuré ndax nga jël plan B ndax boobu dina neex trop.
Ah, mais est-ce que B la def, que deful ay côté Z yooyu?
Non, moom B la ma yóbbu, ah moom ah.
B la kon jege nga, yow jege nga ci rang.
Si moo tax ma ne yàlla na A yaaxu B ñëw.
Guy gi day seen boîte, yaakaaroon boo ko jëlee mu sem.
Guy gi mënul sempi ay guy gi dafa ànd sama dàll. Su ma simmee sama dàll sama buntu kër, guy gi di ko yëkkati.
Déet waay.
Man dinaa ànd ak ku mel ne ñoom Pape Mel Diop, ñoom Abba Ndoye, ñoom grand Youssou Lakou. Waaw, man guy gi àndal sama dàll ma ko simmee sama buntu kër.
Sempi na fi ku ne.
Su ma simmoon sama dàll sama buntu si bu seen buntu kër, ma jiit ko si këram, si dana dugg ci këram.
Sa kër bu këram bu la neexoon tey boo fa duggee dugg.
Boo ko jiitu woon ci këram, ma simmi sama dàll si buntu bi, moom bu ñëwee du dugg.
Lu tax?
Dama ko xam rek.
Kon sa pointure rek kii rek pointure daal di béeree rek loolu.
Moo tax gars yi dañu war a jox ñi may bëreel nag, ñi ma war a bëreel lañ war a jox.
Ku ci jiitu nga ne?
Lac de Guiers 2 mooy combat bi xam ne nit ñee ko bëgg. Ba ma daanee supporter ñoo daw si ñëw si man na ma Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2. Ma ne kii ñu booy yi wax laa wax wala déet. À part ça Yékini Junior al nice. Man ñoom Tapha Tine yi ak ñoom Bombardier sax man bëgg naa, man bañu ma kenn. Waaw, mais Lac de Guiers 2 Forza dafa neex parce que dafay nekk di daw, ma dóor ko duma ko daan ko. Waaw.
Nga duma Lac de Guiers?
Daan ko.
Kenn musu koo duma.
Waaw, moo parce que am na ñu mu bëree lagul loo tax.
Bu la jëlee nga duma ko.
Daan ko.
Ci kàttun suñu borom sans pression nag.
Ñu jëm ci benn combat le 14 août war a dox ci diggante Gora Sock, Fils de Balla. Noo gisee combat boobu, ñaari mbër yooyu, loo xam ci ñoom?
Combat bu neex la, combat bu neex la, combat bu neex a neex la, parce que Fils de Balla boo ko xoolee moom mu ngi nekk ci benn dynamique. Waaw, Gora Sock am na fi ay faux pas parce que xam nga rek mooy loolu. Waaw, mais combat bu neex la, ah, combat bu neex a neex la, waaw.
Lan mooy avantage su Gora Sock ci combat bi?
Gora Sock avantage am bi mooy moom dafa am maneen rek bu mu ko bàyyee fii ba bàyyee sa maneen bëgg a incarné leneen, après ay coono nga siy jëlee rek.
Man ne mooy lan, song?
Waaw.
Mais dañu gis ni Fils de Balla ñu ko song ñëpp da leen di dóor tànk.
Waaw, mais
Kuy song kuy dóor tànk, noo koy song?
Parce que tey jii kii dóor tànk bu jàppee ne mbërum song war na kaa mën a tegal tànk, mu ngi ci erreur. Mais kii song tamit bu fekkee mbër muy dóor tànk na bàyyi xel song bu muy songe, waaw.
Bu ñu xeexee ñoom ñaar, ko ëpp avantage, Fils de Balla, Gora Sock?
Man nag da Gora Sock gisaguma xeexam, mais Fils de Balla xaw naa gis xeexam tuuti quoi. Waaw, ça veut dire kon côté xeex moom laay xaw a jox tuuti favori.
Kontaan ci yow.
Maa la gën a bëgg di la ziar bu baax a baax.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii.
Waaw.
Da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Ban mbër nga mos a duma?
Maa la man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos de.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla dinaa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma, rappel rëpp ma.